Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokk taay, mbokk mi fépp ñu nekk ci àdduna, rot na dëkk bu tedd bi Touba, rasallahu taala mi ko li ma ko ma xoofin. Waaye ci pàkk bu tedd bi, jumaay Touba ji, juma ju mag ji, incha Allah. Ñu ngi ci benn fanu weeru koor, guddi gu njëkk gi. Sunu borom dogal na ci àllarba bi, muy 29 ci weeru saxbaan, ñu séentoon koor gi, séentoon weer bi ci ndigal sëriñ bi, dem ci soowu bi séentu ko, ànd ko kilifa yeeg mbokki taay bi yëpp ba ñu gis ko jëx ren, gis bu leer. Ñu yeggee sëriñ bi ndigal li, yeggee sëriñ bi jëf ji, mu joxe ndigal comme ni nga doon baaxee defee. Ñu déclaré ni kon weer yi feeñ na fii ci dëkk bu tedd bi. Maanaam dañ ko fas yéene tàmbali ci alxamis bu njëkk, muy alxamis jeudi 19 février 2026, fii ci dëkk bu tedd bi ak li ko wër lépp. Niñ koy defee rek Touba, macha Allah, weer yëpp la ñuy séentoo tak weeru koor, waaye ni lañ koy séentoo. Buñ ko gisee, ñu déclaré ni weer yi feeñ na, ñu tàmbali ci jumaa ji. Gis dégg ngeen njàng mi, jàng yaa muktim day fi yaa xayr day fi teeru ko weer wi, jàng xasida yi. Fi mu ne ñu ngi jàng wakkaan àqan, tey waajal naafila. Serigne Fallou imam mooy faral di jiite naafila gi, incha Allah. Serigne Fallou Mbacke tamit mooy faral di yeggal naafila ci weeru koor bi ci kaamil alxuraan bi. Kon nag ñu ngi koy seeral mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe fépp fu ñu nekk àdduna bi, rot na dëkk bi tedd bi Touba, xarit taala, ni weeru Cheikh Ramadan tàbbi na, dugg na. Ni ñu ko yeggale tàmbalee bisimilah rahmaan, Yàlla ko yegg alhamdulilah rabbi. Di siyaare mbokki Touba yëpp, mbokki kuréel yëpp, fépp fu ñu nekk ci àdduna bi. Tey ñaan suñu borom Yàlla defal tawféex. Te it tàmbali sëñ bi, yem sëñ bi, bëgg sëriñ bi képp, di ko déglu te doyloo ko. Ab murit day tënku ci sifaatu saadixil muridiin, bëgg sëriñ bi, doyloo ko. Leneen lu sëñ bi rek, leneen lu sëñ bi la, daanaka waru koo yitteel, waaye yitte mi dafa waroon ci sëñ bi, ci topp ay ndigalam ak moytu ay tereem. Loolu képp ñuy jariñ, moo ñu jig ñun murit. Kon nag waa kuréel ñun murit international, soppante woon ak dimbalante, ànd ak waa Touba xara sax laata mi ko ma ko ma xubin, ñooy sàkkul ñëpp koor ak jàmm, incha Allah, ànd kook mbokki taalib yëpp, di ñaan Yàlla nañ ko yeggal ak jàmm te yàgg fee ànd ak Cheikh Mountakha Mbacké, mu yàgg fi loolu te wér, ànd ak njaboot Cheikhul Khadim gépp fii ci dëkk bu tedd bi Touba xara sax laata min ko li ma ko ma xoofin. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.